5M TV Sénégal.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Ahmed Aïdara, maire de Guédiawaye, moom nag mu nekk journaliste bu mag, ñëpp ràññee ko lool ci Sénégal. Moom nag ginnaaw ba mu démissionné fële ca D-Média, nekkoon fa journaliste bu mag, dafa def ay revue de presse. Ci noonu nag ci la créé benn chaîne YouTube boo xam ne daf ko tuddee 2 TV, mu nekk chaîne bu am solo lool. Ba muy doog a commencé nag chaîne bi, lu toll ci semaine rek mu am abonné yu bëree bëri. Mu nekk loo xam ne nag yombul ci Sénégal, nga tijji chaîne matul semaine rek mu am 100 000 abonné. Loolu nag yombul. Ba gis na seen bi sax instant bi am na trophée YouTube. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko tawféex ba lim bëgg a liggéey ci Sénégal, Yàlla defal ko tawféex, jàppandi ko ba mu liggéey ko. Kon mbokk yi, jox leen dig daje beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. Ngeen wéy di abonné, de partage vidéo yi. Jaa ngeen jëf.
5M TV Sénégal.